Ba waaye li gën a neex mooy li xale yi rawante. Tey ñoo ngi fekk jockey bi nga xam ne nii ak mooy Yamar. Yamar, tey am nga ndam lu rëy ci benn fii, waaye rawante nga rawante bu mag ak ki nga xam ne mooy Fallou Diop. Tey benn accident amu ci, kenn laalul morom ma, kenn ku ak gagné. Nan nga jàngate bés bi ak ban nga xalaate rawante bi?
Bis moom damay sant Yàlla rek. Xam ne Yàlla ko dogal ko. Day sant Yàlla bu baax. Maa ngi koy may sunu waa kër, di ko may waa ñaag yi ak di ko may Fallou Diop.
Fallou Diop nga may ko, may nga ko ci victoire bi. Wala lan moo tax nga may ko ci victoire bi?
Non, rawante bi tamit daa seetlu fair play.
Ah.
Daa fair play quoi.
Rawante bi daa fair play.
Amul dëggante, amul defante.
Amul dëkkante, amul defante dara.
Moo tax mu neex.
Moo tax mu neex.
Waaw.
Kon yow lan ngay wax sooke yi nga xam ne ñu ngi dëkkante ak indi fitna ci course hippique?
Dama leen wax bëriwul.
Waaw.
Mais suñu wërsëg moom, da nga koy jël si kees rek.
Dañ koy jël ci.
Da nga koy jël si rek, mais Yàlla joxe na ko.
Yàlla joxe na ko ba pare.
Waaw.
Dañoo ñëw ci course bi pour jël si ko.
Dama ñëw si course pour jël si. Moo tax si mënoon si dawal normal rek.
Waaw.
Yàlla mooy nga jël ko. Xam ne loolu la Yàlla dogal. Fekkee du sa bis rek. Du sa bis. Mais fekkee sa bis la rek. Sa bis la. Loolu laa am.
Waaw, nañu dégg nag li nga xam ne sooke bi wax na ko léegi, dégg nga ko. Xam nga nekk ndaw du tey indi xalaat. Dégg nga li mu wax, nee na bés bi dañoo ñëw rek pour jël si ko, waaye Yàlla joxe na victoire bi bu yàgg. Kon nag nanu dawal def fair play. Nee na loolu moo tax bu mu mayee ndam li waa ñàgg, may ko waa Sangalkam, may ko réew mi. Nee na ndam li may na ko Fallou Diop. Ma ne ko lan moo tax nga may ko Fallou Diop? Mu ne ma fair play bi nga xam ne moom la rawante bi indaale.